Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. Mbokki, asalaamaaleykum. Xibaar yi la ca gën a fees bokk na ca marché Ocass bu Touba ak ñi di jaaykat ya fa nekk. Ñoom nag jamono ji nee na ña ngay waajal liggéey bu Baye Fall yi, ñoom lañu ko sant gi rek ñu taxawee ko. Mu doon liggéey bu jëm na ci wàllu ko yaatal mbedd yi, waaye itam lépp loo xam ne jëm na ci lu gàllankoor dem ak dikk bi. Seen ay kàddu dañ ko tellu ci biir jotaay xibaar yi. Ba tey dañu àddu ci leneen, mu doon rek taxawaay boo xam ne kon bëgg nañu directeur école yi gën a jàppandal lu jëm ci wàllu ko wutum këyit yi ci xale yi, ñu gën koo farataal. Moo tax ab lël ñu amal ko ci loolu, danañ ko gën a yaatal. Njaare moom danañ fa amal ab CRD boo xam ne lañ doon waxtaane bokk na ci màggalug Serigne Gala Sow ma nga xam ne kon foofee ca Njaareem dañ ko fay amal lu jëm ci wàllug CRD ba ak taxawaay ba amal nañu ko, danañ ko gën a yaatal. Ñii di njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñenn sa ñoom, ñoom nag taxaw nañ tem neen na kërug Maam Cheikh Ibrahima Fall nanguwuñu mukk ku koy politique yi. Ba tax nag kàddu yi nga xam ne wala boog jëf ji nga xam ne kon ñenn ci ñu Pastef yi dootu na ko faa amal. Ñoom nag loolee yëkk na ci ay kàddu. Zakaria Fall kenn la si ñoom, ay kàddoom danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Li gën a fës yéene kaay mbokki moo na ma këmal jotaay bi ne suuti ñu dikkeen ci faram-fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Saer Mbaye moo farawoo ci àddukaay gi, ca machine ba Cheikh Bey. Yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñu déglu ci bande FM bi, internet bi www.sunufm.com, waaye itam ngeen man ñoo seetaan ci www.a2itv.net ci télévision UCAB, wala sax ngeen def ci YouTube UCAB TV live. Bu ngeen ko defee mën na jàkkaarloo ñun ci jotaay ak xibaar yi. Mbokk yi, tey di talaata di 21 fan ci weeru tubaab di février atum 2023, dëppoo ak 30 fan ci weeru wolof di ndeyu koor wala rajab ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h33, 2 waxtu ci bëccëg, 33 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy doore lu soxal liggéey bu Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke moo ko dénk njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu doon lenn ci xàll yi dëkk bi ñu bëgg koo yaatal, lépp lu fa nekk ci lu fortane ñu jële ko fa. Loolu nag aljuma ji ñu seenu lañ ko fas yéene amal, moo doon 24 fan ci weeru tubaab. Marché Ocass bokk na fa. Tax nag sunu naataangooy Minane Academy ñoom nag dem nañ ca marché ba, gisee fa ak ñenn ci ñi fay yëngu lu jëm ci wàllug liggéey bi ak la nga xam ne kon ñu ngi ko cay waajal, taxawaay bi naka lañ ca fas yéene amalee. Ñenn ca ñoom lu jëm ci wàllug liggéey ba nee nañu jekk nañu te nag kenn du leen ci jiitu ci wàllug liggéey ba. Kàddu yi fesal nañu ko ca, ñu teew leen ci naat sunu micro sunu ay naataango Minane Academy.
Murid ndigal na amuñu kenn, Sëñ Muntaxa rek la am. Kon nag lu mu bëgg ci marché bii dañ ko ciy fekk si. Bu xëyoonte ne dellu leen seen dëkk maam ba ngeen jóge woon, ñu dellu ci. Fii nag yàgg nañ fi lool, yor nañ ay gone yu ndaw, suñ teraanga fii lay jóge. Bu xëyee ba wàcc kenn duñu juuti, ñu am yóbbu suñu njaboot fii la ñuy jël rek, bu woon ñu leen ñibbi. Waaye nag Sëñ Muntaxa lu mu bëgg rek ñu fekk si ko fi. Joxagul nu fenn nag, waaye bu àllarba ci ngoon tey suba incha Allah rabbi lu mu fa am danañ ko yóbbu. Fu mu nu joxe ñu dem fa, fu mu nu joxatu ñu dañuy dékk suñu loxo moom rek. Mbàkke Bàlla xëccoowu nag moom dara, jébbal nañ ko suñu lépp. Waaw, jërëjëf.
Mu dimbale nu ñun jigéen ñi, ndax jigéen amul dara, danoo néew doole. Fu ñu mën a jàppalee ba suñu liggéey bii ñu mën cee nekk nem ci nekk, wante du dara du ñu yàqal, ñu ngi koy ñaan ñu jàppalee na ko ñun, ndax ñun xamuñu fu dul marché Ocass. Ñu ngi ñaan suñu laalee ba pare ñun ñu mën a dimbaleewaat ban mën a toogaat di liggéey ten organiser ko, ñu defal ñu ko. Ñu ngi koy ñaan Sëñ Muntaxa nag ñun ñu mën a dimbalee, ndax moom borom yërmande la, xam na ne lu mu def lu moom du doon ngaañ ci ñun. Sëñ Muntaxa moom lu mu digle du doon luy lor nit mukk, ndax borom yërmande. Ñu ngi koy ñaan rek ñu gën ñoo jàppale rek, dimbale nu. Waaye ndigal li moom ñun ñu jigéen ñi jaaykati gure yi kenn duñu jiitu, Ba at alxamisee lu fi waaye am di nga ko denc ba fii ak ñu amaan digal na ñëw leen ci marché bi ñu doog fee ñëwaat bu soobee suñu borom.
Ah, murid de ndigal jëfe ndigal rek. Bu ñu ne woon génn leen dëkk bi sax dañuy daal di génn dëkk bi. Man de lu ma fa am bu na suba la ma laale ko ca dem. Yàgg naa fi lool nag, ndax 27 at am naa ko fii, waaye buñ ma jógloo ma daal di jóg. Li mu wax daal ni leen sëñ bi nee daa soxla mbedd yi la doon wax le 24 ñëpp dañuy jóg. Ñun nag amuñu fenn fu ñu jëm, ci lañ yor suñuy kër. 27 at am nañ ko fii, amuñu fenn fu ñu jëm. Jaaxle na nag, waaye murit ndigal, bu ndigal dikkee da nga jóg rek daal di jëfe ndigal.
Waaw, ñu lay jaar waa yaa ci jàmm. Ah, sant yàlla rek, xam ne lu war la, xañ na daa gën si ñun. C'est que yëkkati marché bi gënalul marchand ambulant yëpp nag, mais it mënul ñàkk, xañ na dañuy defar rek. Loolu rek lañ si gis, te ndigal la, ndigal jafe. En tout cas yëkkati bi daal lan dégg, mais yeneen renseignement amaataguñ ci. Dañ koy yëkkati daal, wax nañ nu ko, mais amatul benn renseignement boo xam ne mooy loolu.
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax, wax dëgg yàlla, ndax damaa jàpp ne ndigal bu jugee ci Sëñ Muntaxa jëfe rek lañ war a def, ndax Sëñ Muntaxa ba nga jëlee lépp jox ko, man yaakaar naa ak lépp lu mu la mën di wax rek da nga war a jëfe. Non, waxuñu feneen moom fu ñu jëm moom, wax dëgg yàlla waxuñu fenn fu ñu jëm, dañ ne dañu fiy jële rek, kenn xamul fu ñu jëm nag, wax dëgg yàlla. Mais nag wax dëgg yàlla ñuy ñaan sëñ bi suñu mënee jàppale, ndax fii rek la ñuy teddee. Nit ku nekk moom fii nga mën a tedde. Bari na ñoo xam ne ñu ngi leen di joxe ay alal pour ñu bëgg leen a yóbbu réew mi, mais ñoom soit seen choix fii la. Nit rek ñu lay jox passeport bëgg nga dem, mais sa choix fii la. Kon nag wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne fii leen gënal, fii lañ bëgg a teddee, te marché bi la ci Sëñ Fall def moom wax dëgg yàlla, ah, doon na lu neex ci xol yi.
Ah, xanaa di ko préparé si jàmm salaam rek, di sant sëñ Muntaxa de moom ndigal moom bu defee rek, ndax ay taalibe lañ. Ndigal moom bu jubee dañ koy nangu rek, di ci ànd ak sant, te koy ñaan bu ñu yëkkatee nañu wut fu ñu yóbbu rek. Lii rek la ñuy sàkku ci moom. Bu ñu jëlee ambulant yi ci marché bi nañu wut fu ñu yóbbu pese dafa ñu fa ñaan ñu toog fa, fu ñu toogloo ñu toog fa. Mbàkke Baala, ñun jigéen ñi bëgg dimbali suñu borom xëree suñu njaboot yi ñoo tax toog. Kon nag nañu bàyyi xel bu baax, ndax dëkk bi kat munuñ fee agressé, munuñ fee sàcc, munuñ fee mooy yàlla. Liggéey lañ am te Ocass gi lañ ko yaakaaree. Kon alhamdulilahi rabbil alamin ko joxee Baay Faal yi dañ topp seen ginnaaw nag, fas yéene bala ñu fee ñëw moom luñ fi bëggul duñ ko fekk.
Di leen siyaare bu baax a baax. Waa di ko waaj rek incha allahu rabbi, te fas yéene jëfe ndigal li incha allahu rabbi, comme ni ko sëñ bi bëggee rek danañ ko defee noonu incha allah. Waaw, métti na, métti na trop, wax dëgg yàlla ndigal lu diis la, lu métti trop sax, danañ ko jëfe nag incha allahu rabbi. Waaye wax dëgg yàlla moom mënoon nañ cee dawal yërmande daal, ndax boo xoolee marché bi bu doon comme sama morom yi sax, ñoom xëy na yàlla may na leen, ñoom yoruñu kër, yoruñu dara, mën nañoo génn dem wutiwaat feneen, wala ñu dem maçon ji wala minebar, wala ñu génn dem Dakar. Waaye boo xoolee ci suñ mag ñi, ñi nga xam ne ay mag lañ, ñoom ay borom kër lañ, te wax dëgg yàlla am na ci ñoo xam ne ñun ñu nekk marché bi xam nañ marché bi, am na ci ñoo xam ne buñ xëyee maanaam li ñuy jaay ci la ñuy dépassé, xëyaat suba ñëwaat ci marché bi, xam nga ñooñu day metti ci ñoom.
Waaw, ñoo ngi waaj parce que jeudi vendredi la nga xamante ni carrément lañ jox Baye Fall yi pour que ñu yëkkati personnes yi nga xamante ni ñoo nekk ci corniche yi ak marché Ocass yi. Ñun moom pare nañ incha allahu rabbi, jeudi ku wàcc nga jël say bagage mën koy yóbbu. Mais après bi li ñu bëggoon a comprendre ñi nga xamante mooy marché ambulant yi, tey buñ jugoon ci marché bi ban marché la ñu war a mën a yóbbu, wala aussi tamit buñ jugee ci marché bi tey fan la ñu war a mën a dem foo xamante carrément dañ fa mën a dem daan suñ doole. Ñun ay xale yu ndaw lañ, kenn ku nekk maanaam gën koo ndaw ci xale yi nekk marché Ocass am ngay soxna, même bu fekkee ne amulooy soxna am nga ay rakk yoo xamante ni si ci yow la ñu yaakaar.
Ñu gëm Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa lool, bëgg dëkk bi nag, ndax dëkk bi lañ am, amuñu lu dëkk bi, te bëgguñu leneen lu dëkk bi, bëgguñu feneen tamit am fa dara fu du dëkk Sëñ Tuubaa bii. Ñu ay ndaw màggee si dëkk bi, juddoo fi, yaroo fi, jàngee fi, ñaan yàlla tekkee fi. Kawtali bii fi la ñaqee lépp lu jëfal Sëñ Tuubaa, mooy tee sàcc, mooy tee fen, mooy tee wuruj, mooy tee dem toog kër kilifa kër jàmm kenn du ko dungur, ndax gëmuñu kenn ko du Sëñ Tuubaa. Te li ñuy war a am gëm nañ ne Sëñ Tuubaa moo ñu ko jox, ndax suñu diggante suñu borom Sëñ Tuubaa képp la fi doxale, suñu diggante suñu borom Sëñ Tuubaa képp la fi doxale. Ñun ñii ñu marché ambulant kenn waxuguñ ne boo leen jógee marché bi dina déere ci ay weer wala dina déere ci ay fan ngeen mën a ñëwaat, wala boo leen jógee fii sañ ngeen a dem fee ngir liggéeyi fa. Ndax da ngay xam ne ki nga xam ne day xëy suba joxe dépasse, wala di ko sàkk si marché bi ba ngoon jot, wala mu war a toog ba 11 heures envoyé dépasse am, kooku boo ko yëkkatee war a xam foo ko jëmee, wala nga xam si loxo yoo ko teg, wala nga am loo ko jox loo xam ne dina ko tax mu sàmm ak ngorom, ba ak ngorom googu du jeex si moom. Waaw, ñun pare nañ, ndax Sëñ Tuubaa moo ñu gënal suñu bakkan yii. Nee naa la sànq sama biir wax na lu ñu am Sëñ Tuubaa ñu ko gënal, lu ñu mën a am Sëñ Tuubaa ñu ko gënal, waaye Sëñ Tuubaa mii lañ mënut a ñàkk.
Ñun mënoo ñàkk Sëriñ Tuubaa, waaye leneen lu Sëriñ Tuubaa mën nañ koo ñàkk. Teraanga ji nga xam ne ñoo lañ am ci dëkk bii, buñ ci nar a dox suñu diggante Sëriñ Tuubaa, ñu bàyyi ko ak ñoom te ci rek Sëriñ Tuubaa, ñun ñëpp fa lañ nekk.
Loolu doon na ñenn ci ñi nga xam ne ko ñoo nekk foofe ca marché Ocass doon rek yëkkati seen ay kàddu ci loolee di dogal bu bawoo ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, jëm rek ci wàllug marché ba ñu fas yéene ko yaatal. Liggéey la bu àjjuma ji kon ñuy séentu di 24 fan ci weeru février wi lañu ko fas yéene amal. Ñoom ñooñee di fa yëngu nag ca marché ba ne jekk nañ ngir ni ko sëriñ bi bëggee ñu ànd ca wàllug liggéey ba. Mu doon kàddu yi sunu naataango Minan Académie ñoo ko taataan. Mbokk yéen a ngi ñu wéy di ñu topp ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci Ndam Daaru Alimul Xabiir. Jamono ji waxtu yi ñu ngi ci 14 heures 41, 41 simili moo bootu ci xibaar yi ñu wéyandi.
Rajo 103.5.
UCAB FM.
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, waaye itam ci télévision UCAB ngeen di ñu topp itam ci w.a2itv.net wala ci YouTube bi UCAB TV live. Xibaaru digg bëccëg gi ñu wax ci wàllum wutum kayit yu CDPE bu Mbàkke. Ñoom nag ba fi mu toll nii ña nga ci wàllug liggéey bi ak taxawaay bu moom la ñu ciy jot di nemmeeku. Lu jëm ci wàllu woowu nag, ñoom ñi di waa CDPE tax nag ñu woote ci am ndaje doon waxtaan ak directeur école yi. La ñu bëgg rek mooy ñooñee jiite l'école yi ñu dugal seen loxo ci wàllu ko liggéey bi ngir kayit yi mën a gën a jàppandi ci wàllu ko taxawaay bu bëgg nañu ñu gën leen ko ca nemmeekul. Youssou Loum kenn la ci directeur l'école yi nga xam ne kon teewoon na ci wàllu ko jotaay bi nga xam ne doon nañu ko amal. Kàddu yi fësal na ko ca, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye ma ñu fa teewaloon.
Waaw, tey moom lu ñu mën a wax mooy dañ koy rafetlu, parce que bu ñu waxee état civil, mairie lañ wax, parce que maire lañ jox doole mu joxe ay kayitu juddu ñu dëkk si gox goxaat bi. Comme que initiative bi comité départemental de la protection de l'enfant am na ko pour protéger élèves yi ak xale yi pour ñu mën a am kayit. Kon li ñuy wax ni mooy maire bi da koy rafetlu. Li ñu wane aussi, wane na ne liggéey bi yàgg na, parce que def nañ ay conférences, def nañ ay tournées, def nañ ay sensibilisation, rencontré nañ ay xalifa diine yu mag yoo xam ne wax nañ si mbir mi. Donc ñii groupement féminin yi formé nañ leen, formé nañ délégué de quartier. Loolu mooy wane ne comité départemental liggéey bi nga xam ne mi ngi ko taxawu pour que déficit boobu mu bañ a am, mi ngi koy def. Kon li ma jàpp mooy mairie bi lu war a def mooy accompagner ko, te si loolu la nekk, mooy fexe ba ku am doom boo ko déclaré ñu jox la këyit. Du ñem foofu, fexe xalaat que fi nga xam ne fa lay xale yi juddoo ñu def fa bureau point état civil. Ku juddu rek ñu transcrire la directement, ñu mën a remonter information yi de telle sorte boobaa danañ dem ba à un moment problème dootul am. Yooyu yëpp ay pexe la. Ba pare aussi ñu accentuer ko, fexe ba au niveau des conseils municipaux ñu expliquer, conseils yi aussi porter la voix, sensibiliser nit ñi, rajo yi ñuy wax, tout un ensemble d' actions pour wax ne mbir bi daal du mbiru mairie kese, mbiru collectivité bi la ak partenaire bu nekk. Yéen journalistes yi am ngeen rôle bu important bi nga xam ne yéen ko si joué, de telle sorte que loolu mën nañ dem ba dootul amati problème. Parce que élève bu judd ñu déclaré da nga am kayit. Am na ñoo xam ne peut-être seen registre dafa leeroon, mais tey bu ñu amee ay kayit yu méngoo loolu mooy seen diplôme, bu ñëwee maire dañ leen reconstruire directement, de ce fait benn changement du si am. Ñi nga xam ne nag amuñu benn pièce, ñi xalaat waxtaan ak gouverneur moo nga xam ne mooy war a présider commission de reconstitution des pièces, de telle sorte bu ñu wootee danañ fexe ba ñëpp ñu yoroon kayit ñu am ko, mën a délibérément nekk ay citoyens, tout ça. Donc loolu dana fexe ba jafe-jafe kayit dootu amal si département bi. Donc vraiment loolu mooy taxawaay bi quoi. Donc di remercier aussi préfet monsieur Amine Diop si en tant que président du comité départemental de la protection de l'enfant, ainsi que Thiendella qui en est le secrétaire général, et monsieur l'inspecteur qui en est le poumon, puisque vraiment ñun en tant que directeur d'école nous pouvons war nañ am rôle bu am importance bi ñu war a jouer, mooy sensibiliser su élèves yi, ñoom aussi ñu jouer le rôle d'information, fexe ba parents yi ñu leen di attirer attention si importance kayitu juddu yi. Donc yooyu yëpp ak CG yi mooy comité de gestion bi nekk si école yi, yooyu yëpp dana fexe ak groupement féminin yi accompagner. En tout cas liggéey bi liggéeyu ñëpp la, fexe ba vraiment nit ku war a am kayitu juddu nga mën ko waroon a am, am sa carte d'identité, am sa passeport, fépp foo mën a dem nga dem.
Loolu doon kàddu Youssou Loum, doon kenn ci directeur l'école yi nga xam ne kon tey ji woon nañ leen ngir waxtaan ak ñoom, ñu fexe rek ba lijjanti wàllu kayitu juddum xale yi gën a mën a jàppandi. Kilifa gi jiite wàllu njàng ak njàngale di inspecteur, moom itam ma nga fa woon, rafetlu lool li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bi, moom itam bokk ci CDP bi nga xam ne ñoom ñoo doon waxtaan ngir rek gën a mën a jàppandal kayitu juddu yi. Jafe-jafe yi ñoo ngi ko cay jànkuwanteel ak pexe yu lal nañu ko ngir rek gën koo mën a jàppandal. Bokk na ci déclaration xale yi, xale bu feeñee jamono rek ñu dem yëgle ko wàllu yoon ngir ñu mën ko wutali kayit. Loolee ne bokk na ci la koy saafara. Kàddu yëkkati na ko ci inspecteur, ñu teewlu ko.
Waaw, jàngat bi nu def, jàngat bi, képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci wàllu école, rawatina ñi nga xamante ni ñooy autorité scolaire yi nga xamante ni ñoom ñooy gérer wàllu njàng mi, xam nañ jafe-jafe yi xale yi di jànkoonteel ci wàllu pièce d'état civil. Ndax li mu seetlu mooy xale yi bu ñu ñëwee ba CM2 war a def certificat de fin d'études élémentaires, xale yu bëri yu war a présenté ci examen boobu dañuy am jafe-jafe këyit. Léegi li waral jafe-jafe bi di feeñee foofu mooy dañ jàpp ne xale bi dafa am droit dugg ci école bi, sàggante ak waajuram bi ko wutalul kayitu gi waru koo topp ba du jàng. Moo tax bu ñu ñëwee ñun au niveau scolaire, li ñuy def mooy respecter ce droit de l'enfant lui permettant d'entrer dans l'école, mu teel a dugg ci école bi, teel a jàng, jàngandoo ak ay moroomam. Léegi nag diir boobu yëpp nag, lu ci ëpp dañ daan xaar ba xale bi am def 6 ati classe, bu ñëwee ba CM2 daf fay feeñee. Maanaam problème état civil nekkul problème école rek, mais dafay feeñee lu bari bu xale bi egsee niveau CM2. Léegi nag boo leen gisee ñu dajale ñi nga xamante ni ñooy directeur u case des tout-petits yi ak directeur yi nga xamante ni seen école dafa am lu ñuy wax classe préscolaire à l'élémentaire. Cible bi cible bu baax la, bu am njariñ, ndax li ko waral mooy ñoom dañ teel a discuter ak parents yi pour que xale yi bala ñoo egg ci di jàng benn at, 2 at, parents yi xam ne ñii war nañ am këyit, bu ñu tollee ci def examen duñu am jafe-jafe yooyu. Waaw, ginnaaw lël bi mooy solution bi gën a taxaw, mooy nga xamante ni solution bu pratique la, parce que ci lël bi partagé nañ fi li nga xamante ni mooy loi ak yoon yi nga xamante ni moo tënk wàllu état civil. Te loolu xam ko dafay am solo, dafay am solo ci ñi nga xamante ni ñoo yor école yi, mais dafay am solo ci ñi nga xamante ni ñooy parents yi. Ginnaaw bi ñu partagé poñ yi nga xamante ni yépp moo tënk mbirum état civil fii ci réew mi, dinañ partagé benn plateforme boo xamante ni informatique la, boo xamante ni directeur école bi wala directeur case des tout-petits bi, moom bu ubbee plateforme bi dina ko wan xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci école am te amuñu kayitu juddu. Bu ko defee loolu, bu ko teelee xam, dina woo parents yi, waxtaan ak ñoom, ñu teel a jublu ci nan la ñuy def ba xale yooyu am kayit. Ndax xale bu am bu juddu déclaré wuñ ko it, am na yeneen possibilité yoo xamante ni loi bi indi na ko ngir moom mën ko dabaatal. Moo xam day def jugement buy wane ni moom juddu woon na waaye amul woon kayit, bu ko defee ñu mën koo wutal kayit. Dafa am njariñ, lël bi dafa am njariñ lool, am na njariñ ci def ko ak citoyen yëpp pour ñu xam, ndax état civil mooy nit, mooy gunge nit ki fi mu juddoo ba fi muy génn àdduna. Loolu mooy état civil, ñu xam kan la. Kon lël bi dafa am njariñ, waaye fi mu gën a amee solo mooy ginnaaw ñun dañuy dabaatal, dañuy réparer, ñu xool xale yi nga xam ne dañ nekk ci niveau préscolaire. Ndax préscolaire ñi xale yi fay ñëw mooy ñi am daanaka 2 at ba 5 at. Kon ñooñu bu ñu leen teelee jël en charge, sensibiliser seen parents, xamal leen seen i waajur, xamal leen lan la, bu ñu teelee am kayit yi, wax dëgg yàlla loolu dina leen teggil lu bari, dina leen teggil ay jafe-jafe yoo xamante ni seen i mag ñi ngi jànkoonteeg jafe-jafe yooyu te dara tegul leen ko lu dul xëy na du ma wax sàggante, mais ñàkk xam seen waajur ba amuñu kayit yi nga xamante ni moom lañ war a am. Te CDP bu baax a baax nag, ndax ku xam département Mbacké xool ni xale yi ñàkk kayit yi ci ñi inscrire CFEE, maanaam pourcentage bi mi ngi wàññeeku bu baax a baax. Te loolu liggéeyu CDP bi daf ci feeñ, liggéey boo xamante ni dem na ci ay émission rajo, dem na ci ay fora yoo xamante ni organiser nañ ko, ak lël yu mel nii yoo xamante ni dañ koo def ak yeneen i cible. Loolu tax na am na luñ ci def, waaye ku ne xam na ni liggéey bu mel nii boo amee njariñ Fépp ci réew mi, Mbàkke la gën a amee njariñ, ndax population Mbàkke dafa nekk population boo xamante ni yokku gi dafay yokk bu baax a baax a baax a baax a baax. Te problème bi vraiment nekkoon fi problème boo xamante ni problème bu teew la, problème bu am la. Kon liggéey bi CDPE def, liggéey bu am njariñ la. Buñ ko toppee nii, wëyal di ko waxtaanee, bañ a xeeb kenn, bañ a bodd kenn, képp koo xamante ni jàpp nañ ni yow ci nga bokk, ñu boole la ci. Buñ ko wéyee di ko wéyale nii, waajur yi xam lii seen liy àqi njaboot gi seen diggante ak ñoom ci wutal leen kayit, ci toppatoo leen. Buñ ko wéyalee nii, jàpp nañ ni du yàgg dara, problème bi dañuy féete ginnaaw. Ndax lu ci bëri ci li koy waral, ñàkk a xam rek moom moo koy waral. Waaye buñ defee sensibilisation bi, wut ay ñoo xamante ni ñooy dox ci diggante bi, mu mel ni directeur école yi, directeur case des tout-petits yi ak jàngalekat yi, jàpp nañ ni balaa yàgg daal, incha Allah, moom mbirum état civil moom dinañu féete ginnaaw.
Loolu doon kàddu yu mu ko doon yëkkati moom inspecteur ci jotaay bu doon noonu ko amal rek ngir waxtaane lu jëm ci wàllug kayitum juddu yi nga xam ne kon itte woon nanu ko ca jamono ji, askan wi bàyyi ci xel bu baax. Mbokk yi, ngeen di ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, ak ci télévision UCAB, www.a2itv.net, wala ci YouTube bi ngeen bind UCAB TV live, man ñu caa topp ci xibaaru digg bëccëg. Ñu wax ci leneen, mu doon rek taxawaay boo xam ne ko soxna Ramatoulaye Ciss, moom nag chargé de mission la nu ko def léegi, di yëngatu ci wàllu ko mbootaay yi. Moom nag doon dalal aw gan, mu doon rek kenn ci ñi nga xam ne ko ñoo ñëw ngir di ko jàppale ci lu jëm ci wàllu ko liggéey boobile. Moustapha Diané lay wuyoo, doon kuy yëngatu ci wàllu ko suqaliku. Mu ne nag gis na ay jéego yoo xam ne soxna Rama ma ngi ko ca def, ba tax nag ci wàllu développement boobu mu yëngu, mu di ko ca jàppale, taxawu ko ca. Mu ne chargé de mission boobee ñu def sax nag, soxna Ramatoulaye Ciss am na ci yaakaar ne nag moom ku yàgg taxawu askan wi, di leen dimbale ci Daaru Salaam. Kàddu yëkkati na ko ca moom kii di Moustapha Diané, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Ñu ñëwoon fi nag tey seet si soxna Rama Cissé bi nga xam ne suñu lépp la, ci jataay bi nga xam ne daf ko amoon ak waa këram ci ñaari anam, ay gan yu fi ñëwoon, ñaareel ba itam en tant que chargé de mission, di génnam bu njëkk ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ko jox ministère de la femme. Muy lu am solo nag. Ñu ñëwoon nag den commencé di waxtaan ngir xool yan programme la ñuy tëral pour que liggéey bu am solo boobu nga xam ne jox nañ ko ko, muy chargé de mission au niveau du ministère de la femme, mu am ci ay taxawaay yu am solo yoo xam ne su ëllëgee, waxuma sax Daaru Salaam gi ñu nekk, waaye commune bi yëpp danañ ci gis seen bopp, ndax loolu la war a jariñ. Ndax dañoo toll ci jamono boo xam ne jamono yëngatu la, jamono góorgóorlu la, jamono la boo xam ne li nga xam ne moom lañ gis ci jigéen ñi, ci jaxasoo bi ñuy jaxasoo ak ñoom, ku leen puus tuuti rek, tuuti rek, lu baree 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 bari dana saafarawu. Kon tey ci cadre boobu lañ fi ñëwee. Yàgg nag di ci liggéey ak moom lool, yàgg na, yàgg na, macha Allah. Ñaan suñu borom itam mission bii nga xam ne sant nañ ko ko, jox nañ ko ko, mu doon mission boo xam ne bu ëllëgee incha Allah ñi ko ko jox duñ ko rëccu. Danañ ci gis mu liggéey ci loo xam ne wax dëgg Yàlla, néew ma kenn du ko fi liggéey, waaye moom dana ci ràññeeku, ndax yàgg na koo def, ndax lii ñu ko def nii yëpp naka jekk moom da cee nekkoon. Yàgg loolu nag, loo ëpp 20 at ñu ànd ak moom di liggéey ci Daaru Salaam. Moom yàgg na ngi dëngu, yàgg na ci di yëngu, miin nañ ko ci, ndax mi ngi njëkk a nekk fii bàjjanu gox. Moom rek lañ fi njëkk a takkal médaille bàjjanu gox. Yor na ko lu mat 5 at bàjjanu gox bi. Dem na ba yeneen juróom-ñaari bàjjanu gox sampuwaat Daaru Salaam. Lépp lu jëm ci wàllu santé ci fii ci hôpitalu Daaru Salaam bi, nekkoon na fi taxawaay bu ama am solo boo xam ne daanaka buñ ko dee wax fii daanaka duñ fi jógee. Bu jógee ci loolu tamit, lépp loo xam ne day soxlaal jigéen ñi, seen i itte ak seen i jafe-jafe ci li mbirum jigéen wala mbirum social wala ay famille yoo xam ne ni dañoo xaw a am ay ñàkk déggoo wala ay jafe-jafe, borom kër goo xam ne dafa am jafe-jafe, loolu yëpp daanaka mën naa wax ne kër gi këru social la. Yàlla boole ñu ci loolu, yàgg na nag. Kon su demaatee ba mu yàgg, ñu yokk ci nag, def ko nag vraiment chargé de mission, kon dool xëy na dana ko xaw a gën a mën a yombal liggéey bi.
Itam rafet nañ njort ci ne incha Allah loolu day yokk la mu doon def.
Loolu doon kaddu yi Moustapha Diané mi seeti woon soxna Ramatoulaye Cissé moom soxna Ramatoulaye Cissé moom sax nag yëkkati na fa ay kaddu ci loolee nga xam ne kon moom mooy liggéey bi moo ko ci amal, rawatina nag mbootaay yu ma ngi leen di gunge ko jàppale ngir seen wàllu soqal lu ko gën a jàppandi. Ramatoulaye Cissé, ñu teewlu ko.
Contentement bu baax a baax, di sant tamit, ndax maa ngi sant sama waa groupement bi, ndax lu ma am ñoom la, ndax tamit ñoom laa àndal ci liggéey bi. Di sant it ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci politique bi, muy responsable politique yi nekk Daaru Salaam. Di jiital sama cantit ci monsieur le ministre Gallo Ba, ndax lépp lu ma am ci politique, Gallo Ba moom ma ko may, ndax depuis 2013 ba léegi maa ngi ànd ak moom. Lépp lu ma mas a wax it gis naa ko, te li ciy firnde li mooy lii mu ma def tey. Ñuy santit madame Fat Diané, madame Guèye ne Fat Diané nga xam ne moom la ma booleel, ndax it dafa gis ne man damay yëngu ci jigéen ñi, moo tax mu yóbbu ma ci ministre de la femme. Fat Diané, ñu gis taxawaayam bu baax ci région bi, gis nañ ni muy jàppalee jigéen ñi, gis nañ ni muy jàppalee ndaw ñi, gis nañ ni muy jàppee ci lépp daal, ba tax ñu boole ma ak moom, mu def ma chargé de mission. Maa ngi ñaan Yàlla ci barke Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, lim chargé bi ma yan, Yàlla naa ko liggéeyal lu kawe njortam, te it am nañ ci yaakaar. Moom tamit ñu ngi koy ñaanal, moom it li ko président def, Yàlla na ci am lu kawe njortam, parce que depuis bi mu nekkee promise ba léegi ñu gis li muy jàppale ci jigéen ñi. Kon nag ñu ngi koy ñaanal daal, lépp lu mu bëgg Yàlla may ko ko. Ñuy dellu si waat it nag ci suñu ministre Gallo Ba, di ko ñaanal moom it Yàlla na ay ndombay tànkam yokk, ndax it li muy ni mu nekk ci Mbàkke ñëpp gis nañ ko. Amut benn jeune boo xam ne yaa ngi taxawaalu, ñëpp jàpp na leen, ñu ngi liggéey. Jigéen ñi mi ngi leen di jàppale ci formation yi, mi ngi leen di jàppale ci financement yi ak yëpp. Kon tamit moom it ñu ngi koy sant, di ko ñaanal, di remercier nag mboolem ku bokk ci mbootaay gi rek. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Di leen sant, di leen ñaanal.
Soxna Ramatoulaye, ñi la doon ñu gis ni da nga doon def social. Ba li ñëw muy poste bi nga xam ne jox nañ la ko. Ci yow maanaam mbootaay yi bëri na te gis nañ attaché wu, lan mooy sa secret?
Man dama doon dox ci social, te bi ma ñëwee tamit Daaru Salaam di dox ci social, maa ngi ko ànd ak sama càmmiñ bi ñuy wax Moustapha Diané, fekk ko muy dox ci social. Man ci social boobu laa doon dox ba dugg ci politique bi. Sama secret nag ci jigéen ñi mooy nit ñi da nga leen di yërëm, nit ñi da nga leen di dimbale, ndax ku ne xam na ne suñ dëkk, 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 ndax. Ku ne xam na ne suñ dëkk, ndax ku ne xam na ne suñ dëkk, ndax ku ne xam na ne suñ dëkk, ndax. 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 Ku ne xam na Xam na ne suñ dëkk ndax ku ne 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 xam na ne suñ dëkk ndax. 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 Ku Na ne suñ dëkk ndax ku ne xam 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 na ne suñ dëkk ndax. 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 Ku ne xam na ne suñ dëkk ndax.
Ne suñ dëkk ndax ku ne xam na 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 ne suñ dëkk ndax. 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 Ku ne xam na ne suñ dëkk. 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 Ndax. Ku ne xam na Suñ dëkk ndax ku ne xam na ne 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 suñ dëkk ndax. Ku ne xam na ne suñ dëkk ndax. Ku ne xam na ne suñ dëkk. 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 Ndax. Ku ne xam na ne su Dëkk ndax ku ne xam na ne suñ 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 dëkk ndax. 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 Ku ne xam na ne Ndax ku ne xam na ne suñ dëkk, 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 ndax ku ne xam na ne suñ dëkk.